Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu biniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp dinu bàyyi xel ci Makka TV Asraaru Quraanul Karim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan ba di bég ci topp gi ak bàyyi xel gi waxtu ne sa waxtu ko jot ki may rek ñëw jox leen ay sirru, waaye ay secret yu am solo yu wér wér yu bàyyi ko ci Alxuraanul Karim. Tey sirru bi mi ngi aju ci góor wala jigéen goo xam ne dafa nekk ak soxnaam, jigéen ju nekk ak borom këram goo xam ne dafa jekk ba yàgg daal, mel ni diggante ba jafe-jafe am ca, nanu meloon am ak wuute, waaye it ak ñàkk déggoo am ci seen diggante, moo xam ci ku góor ki la, moo xam ci ku jigéen ki la. Soit wala yow góor gi nekk ak soxna, yow mi doon labat benn soxna, mu jekki-jekki jafe-jafe bu rëy rëy dugg ca, nga bëgg lool lépp loola dañ, incha Allah rabbi ngeen nekk ci jàmm ak salaam, waaye déggoo, waaye cofeel tamit am ci diggante bi. Maa la ci jox sirru bu am solo. Bu ko defee mbokk mi, dangay jàpp ba sell rek, nga toog jublu xibla, nga wird yaa wadoodu, moom ngay wird 1000 yoon, waaye ginnaaw 100 bu ne dangay jàng ñaan gi ñetti yoon. Moom la naan iqra ismullahi wadud xadada alfa marra wa kulla xiraata miya taqulu addu'a. Ñaan gi mooy: allahuma antal wadud sol arsil majid faalun lima yurid, ij'al ma maskalatka mahabbati bi xalbi fulaan Ibnu fulaana, maanaam bi xalbi diw doomi diw, par exemple bi xalbi Muhammad Ibnu Fatima, am bi xalbi Fatimatu bintu Saynabu. Kontine mahabbata xawiya xatta la yastatiu an yatajahilani aw ahayba an tafkiri. Bu ko defee nga baamtu ko ñetti yoon, ñëwaat jàngaat yaa waddudu 100 yoon, ñëw jàngat ñaan ngi ñetti yoon ba 1000 wadduti mat. Bu ko defee ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala, la nga bëgg ci moom dana am, maanaam dana wëlbatiku. Fekkee dafa la wanoon ginnaaw ba ci yow mi ngoro, wala bu fekkoon yow mi nekk ak sa soxna mu jekki-jekki indi ay jafe-jafe, maanaam na ngeen meloon bu njëkk melatul leen noonu, soo ko defee ci kàttanu suñu borom, la nga bëgg ci moom dana am. Même ba ci góor gi nga xam ni soxnaam moo ko def noonu, bu ko defee rek Yàlla dana def tawfeex, juboo dana am seen diggante, ak déggoo dana ca am, waaye ak cofeel gu rëy rëy dana am ci diggante bi. Mu doon lu am solo, lu wér wér wér, ñu joxal leen ko li wëcc laahi, di wax ngeen gën di way di abonné wu, waaye partage vidéo mbokk jullit yi, ngeen ñëpp mën di ci jot di ci jariñu. Di wax ne am nañ fi téere lasraar, jaaru bayri wërsëg, téere yi am na PDF, ñi ko soxla bu nu defee sin ci WhatsApp bi daanu ko am. Am nañ fi garab gu ñu liggéey, koy wax lu jëm ci wàllu ngóora, moo koo xam ne daa dem ba mënatul dara ci soxnaam, moo koo xam ni yëf yi moom daa dem sax ba dootul far jóg, maanaam ñoo baal ci kàddu yi, dootul far jóg, maanaam du jóg, wala koo xam ne balaa yegg day gaaw, balaa àgg ci soxna si rek gaaw daal di yegg. Yooyu yëpp am nañ ci ab sirru boo xam ne, wala ab liggéey boo xam ne dañ ko ci liggéey boo xam ne képp koo xam ne jëf am nga ko, bu fekkoon danga koy gaaw a, dangay gaaw a yegg, dootoo ko def. Bu fekkoon danga tële complètement, sa ngóora dana ñëwaat ci kàttanu Yàlla. Mu doon lu am solo loo xam ne képp koo xam ne am nga ko moom, 100 at sax boo amoon ngóora moom dootoo ko jàmbat ci sa àdduna, incha Allah.
Liggéey bi nag 200 000 lañ koy defee. Incha Allah ñu ngi leen gërëm di leen sant. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.